Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dem ko jukki dina bokk itam ci police ak itam gendarmerie ak itam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp lu ñeel wàllu encombrement di ko xeex. Demoon nañ ca cité bu ñu naan Karting, fu soriwul lool fa nga xam ne itam moom moo di zone de captage. Foofee nag ba ñu fa demee, daal nañ fay jëlee yenn ci ay doomi aadama. Xam ngeen ne cité bu ni mel la fa nekkoon itam te jaaduwul bari na. Tax na itam ñi nga xam ne nag ñoom la ñu fa jëlee ci la jamono, ñu ngi nas ci ñoom ay pexe. Suñu ay ndaw itam def nañ ci aw reportage bu yaatu. Daañu waxtaanee langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Moom njiit bu réew bu Sénégal, président Macky Sall, ginnaaw jano woo xamante ni itam mi ngi ko doon def ak itam ay maire wala boog élu, lépp lu soxal itam ñetteel bi mandat, ni ki ëllëg incha Allah daañ ci xam dara, ndax itam dina janoo ak askan wu Sénégal, amal discours à la nation si suba lay doon ci li nga xam ne nag moom moo di altine ji. Naka noonu itam mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ñoñam ñu gën a farlu ci gox yi nga xam ne itam moom la ñu nekk. Daañ waxtaanee wàllu mbay mi fii ci réew bu Sénégal. Ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi yëngu ci wàll wi daal di bàyyeekoo fu nekk, amaloon aw ndaje fa nga xam ne itam moom moo di ca diwaan bu Thiès, ngir rek daal di amal lépp lu soxal taxaw seetlu ngir rek gën a ñoŋal li nga xam ne itam moom moo di wàllu production bi ci li nga xam ne nag moom moo di li nga xam ne moom moo di ñambi bi. Daañu wax itam wàllu tàggat yaram, athlétisme, JO 2024. Xam ngeen ne Louis François Mendy moom itam daal nay décroché li nga xam ne moom moo di billet ñu ñeel li nga xam ne nag moom moo di Paris, ginnaaw itam dëggal boppam bi nga xam ne amal na ko ci 110 mètres yi nga xam ne itam daal na koy daw ci lu tolloog 15 ci ay seconde ak lu ko toftal. Tax na itam mu rek daal di jël raw gàddu gi. Moom daañ leen digtal li nga xam ne moom moo di la mu amaloon, réaction mi itam daañ leen ko digtal ci jotaayu xibaar yi léegi, ginnaaw nag janoom ak ki nga xam ne moom moo di Fatou Kiné Dem. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxiloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Mbokk yi, ñu àddu ci ni ma leen ko doon junjee, quartier bu ñu naan Karting, fu soriwul lool fa nga xam ne nag moom moo di zone de captage ca commune bu ñu naan Grand Yoff. Foofee nag jàppale ne lu ëpp 2500 jëm 5000 ci ay doomi aadama ñoom ñoo fa doon yeewa. Foofee la mu manqué woon bari na, bokk na ci ñàkkum courant, ñàkkum ndox, ñàkk sax nag li nga xam ne moom moo di ay gan. Waaye tax na itam police, gendarmerie ak ñenn ci ñoo xamante ni dañuy xeex wàllu encombrement fii ci réew bu Sénégal demoon foofee ngir rek daal di def aw taxaw seetlu, waaye itam gën a saytu li nga xam ne moom moo di kaaraange askan wi. Doomi aadama yi nga xam ne itam ñoom la ñu fa jëlee ci la jamono ñu ngi leen di topp. Ibou Diouf moom moo amal boobu le reportage, ñu seetaan.
Cité Karting, fu soriwul dara zone de captage fi nag, mënees nañu wax ab dëkk la ci biir capitale bu Sénégal. Ay kër yu bëri te wuute ñi fa yeewoo tamit naka noonu. Seen cité bi dalal ay gan ngir lépp lu aju ci ni ñuy dunde ñu saytu ko.
Ñeewoon ko ci dëkkuwaay boo xamante ni dafa doy waar, dëkkuwaay boo xamante ni ay zinc la, ay baraak, amul douche, amul toilette, amul ndox, amul courant. Ñiñ fi fekk nekkoon nañ fi ci nekkin bu doy waar. Moo tax ñu jàpp ni jaaduwul ñuy bàyyi ñu mel noonu ñu nekk ci béréb yi, parce que baaxul ci ñoom, waaye aussi da leen di indil ay wàllu gàllankoor ci wàllu sécurité, waaye aussi ci gox bi ñoom dañ daan jooytu insécurité bi nga xamante ni daf fi xaw a bëri.
Ju jëloon seeni matuwaay ngir jële fii ñu fi yeewoo, mu nekkoon ab mission boo xamante ne daanaka ay service yu bëri ñoo ci dugal seen loxo. Liñ ci jublu rek mooy ñàkk kaaraange ak liñ fa doon tudd jamono ji ñu mën ko fa jëlee.
Biñ ñëwee, képp kuñ fi fekk jël nañ la, dugal la ci ay bis, yóbbu la ci benn béréb boo xamante ni dañ la fay tegandi, ñu identifier leen, xam ñoom ñooy ñan. Ñi nga xamante ni ay xale lañ, jël nañ leen, yóbbu nañ leen foofu ci centre Gindi, parce que ñoom traitement bi ñu leen war a jox warta bokk ak traitement bi nga xamante ni moom la ñuy jox ñu mag ñi. Foo jógee, ñi nga xamante ni ay Sénégalais lañ te ñu dëkk ci biir réew mi, ñooñu services sociaux yi dañ leen jàppale ba yóbbuwaat leen fi nga xamante ni foofu lañ dëkk. Ñi nga xamante ni ay bitim réew lañ jógee, dinañ liggéey ak seen ambassades yi ba nga xamante ni dinañ leen mën a delloo ci delloo bi nga xamante ni mooy bu mucc ayib.
Lii bokk ci liy firndeel li aju ci wàllu démographie, maanaam askan woo xamante ne dañu yokk bu baax ci at yi mujjee.
Mu waral nag kilifa yi jël yële dogal ngir ut ci ay pexe.
Béréb yu mel nii, certes am na ñoo xamante ni ñu loxo jotul seen ginnaaw la, mais am na aussi ay defkatu ñaawteef yoo xamante ni dañuy làqatu ci béréb yi, te ñoom ñooy indi yenn jafe-jafe yi ci yenn gox yi nekk ci biir Dakar. Weesu na 1500, te loolu mooy ñiñ fi fekk tey, mais xam nañ ni béréb bi ñi fi daan yeewoo di fi fanaan chaque jour daanaka ëpp nañu 2500 jëm 3000.
Opération bi nag ñu ne dañ ci jublu rek fexe ba indi kaaraange ci fépp foo xamante ni ay quartier flottant la woon fii ci Ndakaaru. Lu toll ci 1500 ñoo xamante ne lii la soxal na leen. Ñoom nag ba ñu noppee ci bile opération, yóbbu nañ leen foo xamante ne ku ci nekk dinañ saytu sa mbir bu baax a baax.
Jaajëf Ibrahim. Leneen lu doon yóbbu bokk na ci camion wi nga xam ne itam mu nga bàyyeekoo ci bët Saalum bu réew bu Sénégal, defoon ay fer doon wutal si file nga xam ne nag moom moo di ci Ndakaaru. Lu nu mel moom moo daal di suux ci suufuk li nga xam ne moom moo di pont ba tolloog Saare Alkali ci axe bu Sénoba Ziguinchor ci route nationale numéro 4 bi la rek daal di cédé. Boobule camion ngeen di gis noonu, taw bu mitti itam daal di waral lu ni mel. Daañ ci dikkaat ak nu mu gën a yaatoo suñu ndaw yi nga xam ne itam ñoom ñoo ñu teewal ca gox bu ni mel. Ñu dikkaat ci leneen mbokk yi, xam ngeen ne def na benn weer ginnaaw fitna yi nga xam ne itam moom la ñu fi nemmeeku woon fii ci réew bu Sénégal, 1 fan jàpp 2 ci weeru juin wi nga xam ne itam moom la ñu génn. Suñu ay ndaw itam dem nañ gis ñenn ci njaboot ñoo xamante ni daal nañ ci ñàkk seeni ay ñooñ ngir rek daal di def ak ñoom li nga xam ne itam moom moo di reportage fu ci mel ni banlieue bu Ndakaaru ca ginnaaw raay. Foofu itam xam ngeen ne lu toll ci ñetti doomi aadama ñoom ñoo ca jot a ñàkk seen bakken. Ñoom itam ñu daal di leen di tiir li nga xam ne moom moo di ay sox seen ak njaboot ba tey ñu ngay wéy di sëngeem ti xam ne rek ne fàttewuñu benn yoon ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen ak ñooñ ñi ñibbi ca barsàq. Chérif Dia wala bokk Chérif Diop ak Magay Diop ñoo ci amal aw reportage, ñu seetaan.
Ñaari wayjur yu am naqar bu rëy. Weer bi ñu ñàkkee seeni doom, seen xol neexul ba tey.
Bu góor dee na, xale bu góor dee na, xale bi gannaaw raay la nekk. Ñu toog ba booru timis, ñu ñëw ñu wax Ibrahima moo gaañu ci Caaroy, hôpital Caaroy bi, Caaroy Gaar. Sama xarit la, sama mbokk la, sama xarit la, sama xarit la bu baax.
Ñoo ngi fii ci kër Ibrahima Drago, bokk ci xale yi ñàkk seen bakkan ci manifestation yu ñu weesu. Ibrahima dañ ko dóor ñetti bal ci ginnaaw. Moom nag ku bëggoon sport la.
Dem entraînement, gars yi dóor ko bal, ba ko gars yi dóoree bal, ñu ne kii Ibou la. Ak ba mu boobu nag waa kër gi yëpp jaaxle, kër gi ñëpp jaxasoo, ñëpp commencé yuuxu di yuuxu.
Poids yi moom la doon yëkkati di tàggat yaramam. Maamam bi di fàttaliku sëtam bi ni mu ko jege woon.
Ah, wa kanaa wax ko rek Ali, Ali yaa bëgg, mu ne maam yaa bëgg xaalis, mu ne ko yaa ma gën a bëgg xaalis. Ah, daa bu ñu bëggee dem juma ja gàmmu, mu ne maam man de awma xaalis. Ma wax ko man tam de yoruma dara, soo comme yow mi liggéey amoo xaalis, man de awma xaalis. Ma yëkki mu ne ah, su ma amee lu ma gàddoo rek baax na, mu jóg ci 400 ma jox ko, moo jël 400 bi mu dem.
Fatou mooy yaayu Basirou Sarr, moom dañ ko dóor bal ci bopp bés bi njëkk ci manifestation yi. Moom nag mënul wax ndax xolam neexul. Ñàkk bi mu ñàkk doomam nekk lu metti ba tey, ndax bi mooy tabaski bu njëkk sans doomam, xolam neexul woon dara.
Comme waajur bu nekk rek, émotion lay nekk ci moom, parce que nit ki nga miin ngeen defandoo lépp, nga toog toog ba benn moment mën nañ ne dootoo leen gisantewaat. Waaw, lépp képp ku mu nekk rek, moo xam waajur la, moo xam frère la, dina la marqué trop. Bii lañ mën a fàttaliku ne tabaski def nañ ko, àndu nuñ ci ak moom.
Dëcc yi di tooy ba léegi, justice bi moom demagul fu sori.
Un jour toog naa waa fii commissariat bu ginnaaw raay, woo nañ ma aussi def benn enquête ci man, parce que ñoom neen ba léegi ñoom ñu ngi topp lool. Waaw, ñoom ci loolu daal lañ mën a wax. Waaw, ci loolu lañ mën a wax daal.
Dossier ba léegi woowuñu si, mais dañ ñu waxoon dossier bi moom bon, bu leen ko laal, bu leen ko joxe. Léegi nag bon, dossier yi nag bon, ñu ne procureur dañ si moom benn, commandant bi jox na ko benn, ñu téye benn. Métti trop, métti trop, billaay métti trop, parce que lacrymogène yi moom ni mu doon duggee fii si kër gi moom Man ki ma njëkkoon a xalaat rek mooy yaay, parce que yaay, xam nga yaay dafa fort. Xam nga yaay dafa fort.
Ndeem justice bi demagul fu sori, ñoom bëgg nañu justice am. Fatou ak Fatoumata nag ñu ngi dund naqar bi ci ngor.
Yàlla na sunu borom daal di leen di xare aljana. Chérif Diop, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax ci boobule reportage. Ñu àddu ci leneen, mbokk yi, leneen ci la mu leen doon junj mu ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne ni ki démb moom njiit mu réew mi mi ngi doon janoo ak itam ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ay ñoñam, rawatina maire ak itam élu yi yu bootu ci coalition bi lee di Benno Bokk Yaakaar. Njiit mu réew mi itam lépp lu soxal itam bokkam am déet ci li nga xam ne moom moo di présidentielle atum 2024 ni ki ëllëg incha Allah dina rek jano ak askan wu Sénégal yem mook altine. Naka noonu itam muy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay partisans am ñu gën a jógu ngir rek daal di amal aw mobilisation bu mucc ay. Pape Fara Ñing ak Alioune Diagne ci reportage.
Ba léegi mu ngi indi jiixi jaaxa ci li nga xam ne moo nekk candidature am, waaye du nekk te lu yàgg, ndax président Macky Sall gisul benn inconvénient ci li nga xam ne moom mooy candidature am ci 2024.
Que man dama defoon mu compter le mandat de 2012 et ñu réduire ko. Il a dit il faut enlever cette disposition transitoire parce que ce mandat est hors de portée de cette réforme. Loolu kay leer na. Bu ñu nee le mandat est de 5 ans, nul ne peut faire plus de deux mandats. Non, du ñu wax 5 ans, dañu naan rek nul ne peut faire, mais nul ne peut faire amul lu ko jiitu. Ah donc nul ne peut faire deux. Xam nga ñoom bu ma leen toppoon kon déclaré naa bu yàgg sama candidature. Su ma leen toppoon ñoom, du ma leen topp, du ma leen topp parce que ñoom taxuñu may liggéey.
Macky Sall sax jot na faa kobos yenn candidat yi nga xam ne ñu ngi nekk ci opposition bi.
Fii ba tey ñi naan dañu nekk candidat, parrainage sax mënuñ ko am, te amul benn parrainage buñ fi yàqal kenn de. Parrainage mënuñ ko am parce que c'est pas évident. Te parrainage bu bees bi foog nga am 13 députés. Ñun ñoo ko wàññi rek ngir yërmande. Wala nga am 120 maires. Kan moo ko mën a am Sénégal à part yéen ñi fi? 120 maires amul. Wala boog nga am, nee nañ 0,6, wàññiwaat nañ ko ba 0,6 % des 7 millions et quelques d'électeurs. Mais ci biir loolu du rek 0,6, foog nga am ci juróom-ñaari région bu ne 2000 nit yu leer.
Di joxe dig daje nag altine bi ak sénégalais yi ngir dindi bépp jiixi jaaxa ci candidature am.
Mais aussi dans le travail. Loolu si vous le faites, incha Allah léppay baax. Li ci des nag le 3 bu ci Yàlla àndee, ngeen déglu ma, ma wax ak réew mi, wax ak yéen, wax ak réew mi. Yal nañu Yàlla jàppale, Yàlla may ñu ndam, sàmm Sénégal. Mais fàttaliku leen li ma leen wax: seen gox yi, organisez-vous, organisez vos citoyens pour protéger les biens, protéger les personnes dans vos localités. Bu leen nangu ay nit di ñëw seen gox di ko yàq. Loolu yëpp ñàkk fayda la.
Ay waxtu yu bëri nag ca palais de la République, Macky Sall doon waxtaan ak njiitu Benno Bokk Yaakaar yi di ay maire ak yeneen yu nu mel ngir fexe nag remobiliser leen bu baax a baax, bu ko defee ñu mën a sauvegarder seen intérêt politique.
Jërëjëf Fara, ñu àddu ci leneen, dem fu ñu naan Médina Yoro Foulah. Foofe itam xam ngeen ne ñàkkub yenn ci ay taax, yenn ci ay formation ak jumtuwaay yoo xamante ni ndaw ya des na ko mën a jëfandikoo, tax na itam ñuy faral di amal li nga xam ne moom moo di mbëkk mi. Wàllu chômage itam kenn waxatu ko, tax na itam xeex lu ni mel. Caritas nag ci le jamono daal di gën a baral li nga xam ne moom moo di ndaw ñi ci wàllu formation, rawatina ña nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Fafa Kuru ci ay métiers yu ci mel ni wàllu agricole ak itam aviculture ak yeneen ci loo xamante ni itam ndaw ñee des nañ ko mën a jëfandikoo. Abdoulaye Diallo, diwaan bu Kolda ak la ko wër.
Taux de chômage bi kawe lool ca Médina Yoro Foulah, département bi doon tamit gox fu ndaw yu bari di jóge pour tukki jël gaal. Ñu bari jàpp ne ñàkkum ay jumtukaay ak tàggat nga ca ndaw yi moo waral situation bi ni mel. Noonee la fa Caritas ñëwee ngir tàggat ndaw yu Fafakuru ca métier wu mbéy sardin ak yar bàyyi ma.
Te xale yi dañoo bëgg dindi ci seen xel xalaatu Barça wala Barça. Ku nekk mu xalaat ne fi ma dëkk, bu ma fa toogee, su fekkee ne am naa fas naa jom ak tuuti ndimbal rek, war naa faa mën a tekki. Tekki pour sa bopp, tekki ngir sa communauté, Nga doon entrepreneur, nga joxe exemple, ñeneen ñu gis la, ñu naw la, ñu bëgg a def ni yow.
Alors, il s'agit d'un programme qui accompagne l'État du Sénégal dans tout ce qui est offre de perspectives d'avenir et d'emploi pour les jeunes du Sénégal.
Laata ñuy jot ci domaine agricole communautaire bu leen nguur gi dig, yëngu-yëngal yi ni mel war nañoo mën a teregum ndaw yi tukki jël gaal.
Ci jeunes yi la des pour mbir yi dem ci kanam, parce que koo xam ne wutal na la formation, nga pare formation rek mu yóbbu la fi ngay liggéeyee. Donc nekk na loo xam ne lu am solo la, te dina permettre en tout cas li jëm ci wàllu emploi ak état lim ciy def ak différents programmes am yi, xëyu ndaw ñi, dak yeeg yu demee noonu. Lu mel ni day ñëw rek di gën a yokk loolu, donc moo tax dañ koy rafetlu.
Xale yi dañu war a am liggéey. Mbir la moo xam ne nag ñun dañu fekk ci suñu mënin, ndax mbéy mi, càmm gi mooy doole fii. Bu fekkee ne nag ñu ngi ñuy formel ay xale, di leen jox ay infrastructure yoo xamante ne ci la ñuy mën a liggéeyee ci li nga xamante ne mooy seen domaine, yokk leen ci xam-xam.
Ndaw yi ñoo fas yéene def seeni moomeel yi la jumtukaay yi ñu jàpp ne mën nañoo jural gox ba ab yokkute.
Mu ñeel mbirum agriculture ak itam yenn ci yar ci li nga xam ne itam moom moo di ay njanaaw. Ginnaaw lu ni mel, ñu àddu ci leneen mu soxal wàllu wér-gu-yaram ngir xeex lépp lu soxal ay risque ci ay jàngoro yu ci mel ni cardiovasculaire ak itam leneen ci loo xamante ni itam mu des naa dal aji tawat ji. Tax na itam Association nationale des établissements ak itam structure catholique du Sénégal, ñoom itam ci la jamono ñu ngi ci li nga xam ne itam moom moo di xeex bi ci aw randonnée pédestre woo xamante ni ñu ngi ko doon amal tey, sàkku itam ci askan wi ñuy daal di tàggatu ngir rek bu ko defee ñu mën a mucc ci yenn ci ay jàngoro. Ousmane Dem, reportage.
Ngir ñu am wërgu yaram, dañoo war a def ay activité physique.
Dox bi, non seulement deret bi dina daw normal nu mu war a dawee ba pare, bu dee yow da nga am excès de glucose tey, maanaam suukar bu bëri tey, am na yoon nooy doxee tey, am na booy transpirer, maanaam booy ñaq, am na suukar boo xam ne yaa ngi koy éliminer.
Bu dee dañuy santaane ñuy faral di yëngal suñu yaram, waaye beneen liggéey mu ngi xaar ñi organiser bi la randonnée pédestre bi nga xamante ni maire bu Sibassor moo ko parrainé.
Il faut mu am collaboration entre les structures privées catholiques ak les districts sanitaires pour que ñu mën a améliorer événement bi ba nga xam ne ku ci nekk di nga nekk au même niveau d'information, ku nekk xam njëriñu sport, pour xam ne des fois am na feebar yoo xam ne toog toog bu métti, le fait d'être sédentaire moo la koy indil, moo la ci sonal. Mais booy yëngatu des fois di def benn sport bi, am na loo xam ne mun nga ko corriger sax te docteur sax du la bindal garab.
Association nationale des établissements et structures catholiques di dugal ay yoxom bu baax ci luy doxal réew mi, waaye ay jafe-jafe yu métti la ñuy jànkuwanteel.
Ñun dañoo yaakaar suñu réew, te ñun ñi fiy liggéey, maanaam religieux yi nekk ci biir association bi, ay sénégalaises lañu yoo xam ne fii la ñu juddoo, màgg fi, di aussi di liggéeyal askan wi. Askan wi gën a néew doole ci ñun la ñuy daw si. Donc ñu ñaan état mu jàppale ñu, parce que ñun soxla nañu état pour mu jàppale ñu, amuñu ay moyens.
Ci bi ñuy amal randonnée pédestre bile, association bi di màggal 56 at am.
Aywa, ñu àddu ci lu soxal njàng mi ak njàngale mi fii ci réew bu Sénégal, mu ñeel examen yi ñu dëkkmal, journée de révision woo xamante ni nag amal nañu ko ca diwaan bu Saly ngir waajal bu baax a baax ndongo yi nga xam ne dañuy def baccalauréat wala boog li nga xam ne moom moo di BFM. Amical yu élèves ak itam étudiant yu Saly ñoom ñoo amal lu ni mel ngir rek gën a rek tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo di seeni ay raq ci wàll wi. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ñoo teewoo lu ni mel ca boobule salle, reportage.
Ndongo yi dañoo concentré wu lool ci li ñuy jàng ngir waajal bac bi.
Ne dinañu dimbale ñu mën a régler ay problèmes yoo xam ne am nañ ko yu dëppoo ak suñu exercice ak suñu leçon yoo xam ne dafa xaw a métti tuuti. Te ñu ñëpp xam nañ ko, programme école Sénégal dafa xaw a bëri. Donc bu ñu amee ñu mel nii ñu ñuy aider, ñuy jàppale ci yoon bi, dina tax ñu mën a am xel mu dal.
Ñi la nga xamante ne ñoo bokk ci amicale bu élèves ak étudiants yu Saly ñoo daal di amal yu ni mel. Njiit li di Cheikh Ahmadou Bamba Njing ne dañoo am calendrier boo xamante ne moom la ñuy topp.
Taxaw ci ñetti matières dominantes: maths, PC, SVT bu dee élève S, français, philosophie et histoire géo bu dee élève L yi. Donc ñu koy def Parce que gis nañ ne calendrier universitaire bi ni mu mujjee nii xaw na jaxasoo lool. Donc am na ay derniers réglages yu professeur yi war a def. Ñetteelu édition wu ay bés, ay journée de synthèse yu ñuy jagleel xale yi nga xamante ne nii ñoo war a jàmmarloo ak épreuve baccalauréat yi.
Bu ñu sukkandikoo ci proviseur bu lycée bu Saly, ak yile cours, ndongo yi dinañu mën a gis leçon yi nga xamante ne gisuñu ko woon wala leerul woon ci seeni bopp.
Dañuy jéem a saytu seet lan la candidat yi xawoon fàtte tuuti wala lan la ñu maîtriser wutoon pour ñu mun a leen téeñal pour ñu mun a yenu baccalauréat bu ñu war a def te lii.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci wàllu mbay mi. Leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, bokk na ci ñu ci yëngu, rawatina ñuy bay wàllu ñam bi ak yeneen yu ni xeetoo. Ndaje woo xamante ni itam amaloon nañu ko ca Taïba Ndiaye ngir daal di waxtaane nees def ba gën a ñoŋal lépp lu ñeel wàllu production ci li nga xam ne itam moom moo di ñambi bi, ndax itam li nga xam ne moom lañ naal ci ay hectares ci la jamono itam dafa rek daal di fulu. Cheikh Anta Diop Selatir reportage.
Baykatu ñàmbi yu mag lañu jógee ci gox yu bari, rawatina Taïba Ndiaye, Meewaan ba ca Waalo, dikkoon fii ci Taïba Ndiaye doon fësal programme bi, ay jiwu ñàmbi yu bees yu jóge ca bitim réew yu ñu indi fii ci réew mi ngir gën a yokk production yi.
Bu ñu xoolee statistiques yi, ñu ngi ci ay 11, 12 tonnes à l'hectare de rendement, mais ak variété yu bees yi, catalogue yi nga xam ne moom la àndal, bu dee ci zone bi nga xamee ne nii nawet bi rek lañ koy bay, dina dem, mën na dem ba 20 tonnes à l'hectare. Bu dee zone bi nga xamee ni nag ñoom am nañu ndox, bu mel ni au niveau de la vallée du fleuve Sénégal, ou bien ñi nga xamee ni nii am nañu ndox ci seeni tool, suñ ko defee di ko irriguer, dina dem ba 50 tonnes à l'hectare. Ay xeeti ñàmbi la yoo xamee ni nii yu am solo la, moo tax ñu ni nañu woote tey ji ANCAR jàppale ñu ci.
Directrice ANCAR zone des Niayes ne nag ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir jàppale baykatu ñàmbi yi ngir dugal seen loxo ci li ñuy wax bay dundee fii ci réew mi.
Parce que bokk na ci orientation gouvernement bi pour assurer la souveraineté alimentaire, ba nekk na ci bëgg-bëggu nit ñi, te nekk na potentiel de création d'emploi aussi dans la zone, ci contexte boo xam ne ku nekk ñu ngi wax emploi jeune. Te manioc, ku nekk xam na ni sur le plan de la transformation il y a un très grand potentiel. Ab tapioca, gari, attiéké, amidon, pain, ndax nee na li blé mën a def yëpp, manioc mën na koo def.
Baykatu ñàmbi yi de nee nañ benn jafe-jafe rek la ñu am, moonoom suuf si sonn na ba tax ne dañ ko war a dekkaliwaat, fexe nag ba ndox mi jote, bu boobaa daañu mën a bay lu dundal réew mi.
Aywa Cheikh Anta, ñu àddu ci wàllu tàggat yaram, wax ci beneen ab discipline woo xamante ni nag dañu jàpp ne dafa sooxe fii ci réew bu Sénégal, mu soxal itam li nga xam ne moom moo di wàllu golf. Tax na itam fédération sénégalaise bi ëmb wàll wi ci la jamono la ñuy sàkku moom moo di ñu daal di amal aw taax woo xamante ni daañ ci mën a tàggatu, tàggat itam yeneen i ndaw yoo xamante ni itam am nañu yaakaar ci ñoom. Lu ni mel ay kàddu la yoo xamante ni secrétaire général bi moom moo ko rek daal di yëkkati ginnaaw baat ak tontu woo xamante ni amaloon na ko ak suñu ay ndaw Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Ku jël ndam bi ci championnat ci professionnel bi ñu tudd Matalibé, et jox nañ ko 750 000 francs. Sunu enveloppe globale bu nu amoon mooy de 2 millions de francs CFA, et sunu équipe nationale premier bi ak vice champion yëpp, année prochaine ñoo leen di fayal pour ñu dem participer Open de Côte d'Ivoire en 2024. Ñi ngi jéem daal développer sport bi. C'est pas facile, am nañ ay défis yu bare, amuñu infrastructure, parcours de golf yi bare wuñu Sénégal, te yu ci am sax dañu am yàqu-yàqute yu bare yoo xam ne ñu ngi koy jouer daal du neex torop daal. Donc vraiment ñun appel boobu ñuy lancé gouvernement du Sénégal, dimbale ñu daal nu am benn terrain boo xam ne dinañ fa mën construire golf boo xam ne dina nekk golf bu nekk aux normes internationales. Parce que vraiment suñu dañu waroon def comme un pays comme le Maroc boo xam ne dañ fa développer golf ak tourisme daal ñoo ànd. Donc suñu defoon lenn ba nga xam ne golf Sénégal développé, au moins dinañ ay attirer ay touristes yu bare. Waa championnat bi, y a une très bonne participation, defe naa nit ñi kontaan nañu. Et puis bon, le fait de retrouver wu ñëw di jouer le week-end ak yooyu, def ko entre Saly ak Club Méridien, vraiment lu rafetoon la daal, parce que vraiment bon, sport c'est l'amitié, c'est la convivialité, et je pense que tout ça loolu yëpp boole nañ ko ci ba nga xam ne def nañu championnat bu rafet. Perspective nu gën a am ay licenciés, am infrastructure de golf yu doy, am beaucoup plus de licenciés et Nit ñi ñëw di ñëw di bari na bëgg Sénégalais yi ñëw di jouer golf pour ñu foog ni rek c'est un sport de riche, pas du tout. Ah, vraiment sunu objectif daal mooy promouvoir le golf. Xale yi léegi lu ñu fas yéene, ñu ngi am ay benn académie de golf, am nañu ay école de golf dans les différents golfs, dans les différentes structures du Sénégal, et c'est avoir cette académie boo xam ne nu mën préparer un ou deux jeunes boo xam ne dinañ mën représenter le Sénégal aux JOJ, aux Jeux olympiques de 2026. Open Côte d'Ivoire bi, waa participation Sénégal, bon, maa ngi rafetlu Oumy Dieye est arrivée troisième ci dames yi, vraiment c'est un très bon score, ak Myriam Ndiaye, elle est arrivée huitième ci dames yi, et ça je pense que c'est excellent.
Mbokk yi, ginnaaw wàllu athlétisme fii ci réew bu Sénégal, ñu waxtaanee li nga xam ne itam moom moo di athlétisme ginnaaw golf ak itam athlète sénégalais wile di Louis François Mendy, nga xam ne itam daal dinay réaliser li ñu dippee les minima, mu tënku ci li nga xam ne itam moom moo di Jeux olympiques Paris 2024. Jàppale ne moom itam mu ngay wëy ba tey di wëyal li nga xam ne itam moom moo di xarañteefam ginnaaw record bi nga xam ne itam amal na ko ci meeting international bi ca diwaan bu France. Ginnaaw loolee ñu daal di leen digtal lenn ci loo xamante ni itam ñeeloon na ci boobule course.
Di athlète international sénégalais di yëngatu lu si li ñuy wax.
C'est 13,33, le cœur c'est 13,48. Louis-François Mendy, s'il fait moins de 13,33, il battra le record du Sénégal. C'est la finale du 110 mètres haies. Et c'est parti pour la grande explication sur ce 110 mètres. Une grosse faute pour Mendy sur la première. Mais il garde pour l'instant la tête et réussit à remettre du rythme pour aller chercher la victoire dans ce meeting international de Troyes. Louis-François Mendy qui va l'emporter. 13-20, record du Sénégal pulvérisé. Louis-François Mendy qui l'emporte avec un vent régulier de 1 mètre par seconde. Le chrono majuscule signé par Louis-François Mendy sur la piste de Troyes. 13-18, c'est énorme, c'est monumental ce qui vient d'être réalisé. Record personnel, record du Sénégal.
Minima pour les championnats du monde évidemment cet été à Budapest.
Incroyable performance réalisée.
Ginnaaw lu ni mel itam jokkoo na ak yenn ci ay réaction yoo xamante ni itam daal dina koy fësal moom Louis François, ñu teewlu ko ci micro Fatou Kiné Dem.
Athlète international sénégalais di yëngatu lu si li ñuy wax 110 mètres et waaw, loolu maay sant di gërëm ñi may entraîné ndool, sama partenaire d'entraînement yi ak centre AADC bi ma nekk ak waa fédération sénégalaise d'athlétisme ak waa comité olympique, parce que ñoom bokk nañ ci lu tax ma mun a réaliser chrono yi may def nii actuellement, ma mën a def minimum championnat du monde ak Jeux olympiques, parce que dama defoon sama bopp ni que jeex na quoi, il faut que maintenant compétition bu may dem ma dem ak sama qualification normale, pas ñu may invité ma dem. Loolu laa gëm année bi nii, liggéey si ba Yàlla dogal ma def chrono yu yor pour mu mën a dem foofu noonu. Te lii dama ne commencement la rek, li si des mi ngi ci kanam, dañuy gën a liggéey pour gën a mun a améliorer chrono yi, gën a mun a viser podium yi et tout. Di santaat bu baax a baax sama papa Amadou Diaba ka jàpp na si bu baax a baax a baax. Di sant tamit waa fédération bu baax a baax a baax, ñoom ku si mel ni.
Aywa mbokk yi, ñu waxtaanee wàllu football diwaan bu Thiès ak itam li nga xam ne itam daal nañ ko fay amal mu ñeel Ligue des champions bi doxoon ci diggante lycée ak itam collège ya fa. Final bi itam nga xam ne itam moom moo féewaloon lycée Saint-Gabriel ak itam école Quête du savoir. Ñu bëri itam ci ay autorité teewoon nañ lu ni mel ak suñu ak ndaw Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Dóor yi di ab final bu metti woon lool bu dajale woon lycée collège yi nekk fii ci Thiès, ñu duppee ko Champions League. École bi di Quête du savoir doon daje nag ak lycée Saint-Gabriel bu Thiès. Match bu metti woon waaye football nañ ko ci fair play. Ci mujjantal gi nag Quête du savoir moom moo gagné ginnaaw bi ñu demee ci teg dóor yi 5, Saint-Gabriel am 4.
Performix Cup bi nga xam ne mooy la Ligue des champions des écoles, des établissements privés comme publics, dafa nekk innovation bu am solo dans le domaine du sport, muy loo xam ni institution bu nekk war na ci jéem a xool nu mu ciy doxee, parce que Sénégal dafa toll ci jamono yoo xam ni mën naa ne Afrique moo nekk ci bopp bi ci lépp luy wàllu sport, rawatina football. Loolu nag suñ bëggee Sénégal maintenir place boobu ci Afrique, ñun ñi nekk ci base bi dañu war di continuer, surtout ñun ñi nga xam ne ñooy jonjoo ak ndaw ñi,
Ndax ñu ci bëri ñu ngi ci école bi te am nañ talent. Day am solo kon ñuy multiplier cadre yi nga xam ni day tax talent boobu di exprimer wu. Loolu moo tax ñu ñëw sof ci li nga xam ni autorité académique ak sportive yi nga xam ne ñu ngi ci région de Thiès ñu ngi koy def, ndax UASU mu ngi dox, waaye li tubaab di wax naan abondance de bien ne nuit point moo ci nekk. Donc ku nekk daf cee war a indi li ñu naan grain de sel. Initiative la bu am solo boo xam ni day jàppale ndaw ñi, day tax sport jëm ci kanam.
Sport tàggat yaram la naam, waaye dafa am leneen lu si am solo, mooy yar ak teggin bi nga xamante ne dañ koy jàngal xale muy ay valeur yoo xamante ne boo ko amee, waxatuma la sport, waaye foo dem da ngay réussir, parce que li muy jàngale mooy yar, mooy teggin, mooy xaritoo, mais surtout mooy nekkin wu rafet. Jàmm, jàmm googu boo ko nekkee, boo nekkee si sport da ngay jàll, boo nekkee si jàng da ngay jàll, mais entreprise ba wala kër ga sax boo ko nekkee da ngay indi jàmm fi nga nekk. Moom moo tax ñu ne Performix tànk bu mu nekk na si gën a góorgóorlu, mais di si woo ñeneen aussi da xam ne dañu nekk Thiès ñu topp si tànk yi, parce que lii lu rafet la, ñu aussi ñu koy rafetlu ndaxte sunu liggéey la, waaye Performix dak ñu jàppale si sunu liggéey.
Ñetteelu place bi nag, lycée Fayu moom moo ko jël ginnaaw bi mu daanee lycée Amary Ndack Seck bu Thiès ci 1 bal ci dara.
Cheikh Anta Diop diwaan bu Thiès, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. Mbokk yéen itam naka doon waxtu yëkkati jotaay jot na, dig daje ngoon incha Allah rédaction bu Télévision Futurs Médias 19h30 dinaa fi teewaat jukki leen xibaar ci kàllaamay Kocc. 20h itam di ngeen wéy di àndaat ak rédaction bu Télévision Futurs Médias. Lu mooy loolee itam ñu leen di ñaanal jàmm bu baax a baax, di sàkku ci yéen itam ngeen wéy ak programme bu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm.